Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.
وقلبك على سداد الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات. وقلبك على سداد الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. لقن لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ñëw ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ci ay bis bu jot, di fàttalentondoo ak yéen ci lenn ci mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu. Te suñu bind yi mujj yëpp ñu doon ànd ak yéen ci téereem bi nga xam ne moom la tudde Maxaaliqu Niiraan wa Mafatihul Jinaan. Suñu bind bi mujj ci téere boobu ñi ngi tolloon ci fi nga xam ne fi la sëriñ bi radiyallahu anhu di waxe ci teggiin yi nga xam ne moom la aji sàkku xam-xam ji war a làmboo, teggiin yi nga xam ne moom la war a amee. Ci foofu lañu du nekkoon ba ñi ngi tolloon ci bayit bi nga xam ne ci la doon wax ne: is qiila inna naf'a man ta'allama niita bi ijlaali shuyuuqil ulama. Sëriñ bi radiyallahu anhu di wax foofu ne waxeef na ne njariñul aji sàkku xam-xam day ñi ngi ko aj ci wormaal ak màggal goo xam ne moom lay màggal ab sëriñam. Kon sëriñ bi nga xam ne moom moo koy jox xam-xam bi, wormaal gum koy wormaal ak yëkkati gum koy yëkkati ak kaweel gum koy kaweel, loolu mooy li nga xam ne moo koy dimbali ci xam-xam bi, bu ko amee mu man koo jariñ. Suñu bindub tey nag ci li ñu jëm mooy charte yi nga xam ne moom lañ charte ci aji sàkku xam-xam bi. Nga xam ne charte yooyu su fekkee ne ki nga xam ne mooy sàkku xam-xam fexey na ba dajale ko, loolu dina ko dimbali ba mu mën a xam-xam bi muy sàkku mu mën caa egg fa nga xam ne fa la ca bëgg egg. Moo tax sëriñ bi di continuer di wax rek ne wa tuaddu def na lim sittatu ashyain, juróom benn mbir, tuwaddi yooyu dana bijji lir rashadi ñeel ak njub, min shuruti talabil ilmi, ci sarti sàkku xam-xam. Sëriñ bi radiyallahu anhu ne na am na juróom benn mbir yoo xam ne def na ko lim, muy mbir yoo xam ne ay charte la ci sàkku xam-xam. Maanaam ki nga xam ne dafa bëgg am xam-xam, faaw charte yooyu mu matale ko. Su ko defee matale gam koy matale, looloo koy dimbali ca xam-xam ba nga xam ne moom lay sàkku ba mu am ko na nga xam ne noonu la ko bëggee. Awwaluha, ba ca jiitu ca charte yooya, sabrun mooy muñ, alal juu'i ci ab xiif, alwasat bu digg doomu, ka asadin niki gaynde. Wasaani ñaareel ba, junnibta yal nañ la fegal alxalata njuumte, itaalatul julusi mooy nangoo yàggal ab toogaay, fit taallumi ca sàkku kaayu xam-xam ba, kan nashri mi ki mel ni baaxaañ, bibtixaa'i ridal muallimi ci sàkku ngërëmul jàngalekat ba muy sëriñ ba. Ne na kon sart yooyu bi ci jiitu mooy muñ. Sart yooyu nga xam ne mooy sart sàkku xam-xam, bi ci jiitu mooy muñ Ab xiif, waaye noo koy muuñe? Muñ guddi gu doomu, muñ goo xam ne du la lor. Maanaam fexeyal ba ñam wi moom na nga ca yittewoo maayu xaw wi asulba rek, maanaam li nga xam ne moo lay mën a dëgëral téye la ba nga mën a sàkku xam-xam, loola rek na nga ko cay soxla. Waaye leneen lu ca des ne na nangu ko muñ, ngir nit ki bakkanam dafa doon loo xam ne saa boo xamee ne regg na, ñaar yi rek la bakkan di bëgg, mooy nelaw ak maanaam féexlu ak bànneexu. Loola rek la bakkanam ci loola rek lay nekk, te yooyu du jural aji sàkku ji njariñ benn njariñ, wala aji sàkku ji xam-xam benn njariñ. Moo tax kon sart yi nga xam ne moo jiitu ci sart sàkku xam-xam mooy muñ xiif bu diggu doomu. Muñ xiif bu diggu doomu mooy sart ba ca jiitu. Te boo demee sëriñ bi radiyallahu anhu ma ngi koy waxaat feneen ne wa axbaru aydan bi annahu nafuur fala yanaaluhu siwa sabuur. Xibaar nañ ne moom xam-xam day ab foñaakoon la, maanaam ku mën a daw aji sàkku ko la. Kon nag ki nga xam ne moo ko mën a am mooy aji muñ ji rek, maanaam ab muñ ko dëgg moom mooy ki nga xam ne moo ko mën a am, ngir lépp loo xam ne moom la ci gis ak lépp lu mu war a jànkonteel rek day jànkonte ak moom ba egg ca ximma ba, maanaam egg fa nga xam ne fa la bëgg egg ci xam-xam. Sëriñ bi di waxaat ba tey ne wazma naharaka bihi wal tuti bi kullal jawarixi ma'a ta'addubi. Nee na na nga xiife sa bëcc, maanaam na nga xiif sa bëccëg yépp, na nga ko xiif di mar ngir lan? Ngir sàkku xam-xam. Waaye na nga sonal sa cër yépp ngir sàkku xam-xam. Waaye loolu lépp nag boo koy def na ànd ak ay teggin. Loolu lépp boo koy def na ànd ak ay teggin, ndax fa kasratul ilmi bi ghayri adabi jalibatun ilal aza wan nakadi. Barib xam-xam boo xam ne àndut ak teggin ci ay loraange ak i métit ak i coono rek la yóbbe borom bi boromam. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu ne kon bu fekkee ne yaa ngi xiif ak a mar ngir sàkku xam-xam, na nga sonal sa cër yépp ngir loolu. Waaye nag boo koy def na ànd ak ay teggin, ndax ay teggin lépp loo xam ne moom la laltaayu rek, bu boobaa jëf jooja daanaka day naax saay, waaye du am njariñ. Ñaareel ba ci sart yooyu sëriñ bi wax ne mooy yàggal ab toogaay, yàggal ab toogaay, mën a xaar comme ni nga xam ne noonu la am tan di xaare la nga xam ne moom lay sàkku. Yow mi nga xam ne yaay sàkku xam-xam, lan ngay jublu ci yàggal toogaay boobee ngir sàkku ngërëmul sa sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal? Ndax am tan day xam nañ bu baax ne bu gisee loo xam ne jàpp na ne lii mi ngi waaj a faatu, mën naa ñëw toog ci wetam di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar ba muy faatu ba sedd guyyu mu doog koo jëfandikoo. Kon yow mi nga xam ne yaay sàkku xam-xam, tan moomee warulaa gën a mën a xaar. Moo tax yow mi nga xam ne yaay sàkku xam-xam, jamono yi nga xam ne ci ngay sàkkoo xam-xam bokk na ci charte ya mooy ngay yàggal sa toogaay ci sëriñ ba ngir sàkku xam-xam, ngir loo fa gën a yàgg ci ngay gën a amee xam-xam, waaye loo fa gën a yàgg itam ci ngay ëppee, ca ngay gën a dolli koo xam-xam bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu itam mooy sartum ñaareel bi di yàggal sa toogaay ca jataay ba nga xam ne fa ngay sàkkoo xam-xam, ngir loolu njariñ rek la lay jural. Salisuha, ñetteel ba, xirsun mooy xër ala talabihi ca càkkutéefam la moom aji sàkku xam-xam ji, kamisle xirsil kalbi niki xeru xaj fi matlabihi ca la muy sàkku. Nee na sartum ñetteel bi mooy aji sàkku ji xam-xam war naa xër ci xam-xam bi muy sàkku niki nga xam ne noonu la ab xaj di xëre ca la muy sàkku. Xaj bi nga xam ne moom la rëbbkat bi yore di ko rëbbe, saa bu ko wonee dara ngir mu war koo dàqi, dana ko jaral lu ne na ci xër lool ngir bëgg a dem andi ji la nga xam ne moom lay jàppi. Su ko defee xaj boobu la muy xër xër ca la nga xam ne moom lay wuti noonee, Yow mi sàkku xam-xam war ngaa xër xër gu tol noonu ci xam-xam bi, wala nga xër sax xër goo xam ne moo ko raw ngir lan? Ngir bëgg a am xam-xam. Loolu nag li nga xam ne mooy tax mu mën a nekk mooy nit ki saxal njàng mi, maanaam jàng bi muy njàng mu sax ci di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, te wuute ak bakkanam, ndax bakkanam du ko yóbbee mukk ci loo xam ne lu koy jariñ la, waaye lu ëpp ëpp bakkan moom la muy gën a xirtal nit ki mooy ci loo xam ne daf koy lor. Moo tax sëriñ bi doon wax feneen ne ci nahju fa dum ala darsi ma takraari fi ma qara'tahu bila idbaari, na nga sax ci njàng mi di baamtu foo toll li nga xam ne moom nga jàng. Wa xaalifi nafsa fa inna nafsa amaratun bi ma yajurru xabsa, te nga wuute ak sa bakkan, ndax bakkan mooy li nga xam ne day xëcc nit di ko yóbbu ci loo xam ne lu koy ayibal rek lay doon, waaye luy ayibal bakkanam ak lu koy tëj moom lay ëpp lu muy yóbbee bakkanam. Ndax am na ci bakkan boo xam ne suñu borom daf cay wax ne inna nafsa la amaratun bi suu, maanaam bakkan boobu nga xam ne mooy bakkan bu bon bi nga xam ne moom la doomu aadama yor, lam koy digal mooy ñaawteef rek. Kon bakkan bi nga xam ne moom la doomu aadama yor mu koy digal ñaawteef, bakkan boobu daf ko war a moytu bu baax a baax a baax su fekkee ne mi ngi ci sàkku xam-xam. Mu ne wa xalili ruqaada faariqil kasal wa xalili raaxata xasiril amal, maanaam na nga néewal ak yandoor, te nga néewal ak tayyeel, néewal am noflaay, te gàttal say mébét. Ne na yooyu yëpp sooy sàkku xam-xam da nga koo war a taqoo bu baax a baax a baax, da nga koo war a taqoo bu baax a baax a baax. Moo tax sëriñ bi ci xasida kun kaati man boo fa demee la mu fay wax lépp ni aji sàkku xam-xam ji di war a jikkowoo ak ni mu war a comporte woo, loola rek la fa sëriñ bi radiyallahu anhu di leeral, muy xasida gu gàtt waaye xasida gu tënku goo xam ne lépp loo xam ne moom la aji sàkku xam-xam ji war a taqoo buy sàkku xam-xam, sëriñ bi radiyallahu anhu tënkal nanu ko ci. Rabi'uha ñeenteel ba xilmun mooy lewet, ka mislil hirri niki lewetuk muus. Xaamisuha juróomeel ba idaamatun mooy ak saxal li sabri ñeel muñ. Kon ñeenteel ba sëriñ bi radiyallahu anhu nee na mooy lewet, ni nga xam ne noonu la muus lewete. Muus ku ne xam ne ak lewetam, muus mën naa ñëw di la riisu toog ci sa wet ngir lan, di la dunguru ngir lan, ngir li nga xam ne moom nga yor ci mu bëgg ci mu fexey nu mu def ba am ci. Loolu itam jikko la wala sart la boo xam ne aji sàkku ji xam-xam war na koo taqoo bu baax a baax a baax. Juróomeel ba mooy saxal muñ, saxal ak muñ. Muñ mën naa nekk, waaye nit ki saxal ko nag loolu dafa xaw a jafe, ndax ki nga xam ne mooy sàkku xam-xam ci tàmbale gi muy tàmbalee sàkku xam-xam mën naa yore jikkoy muñ, waaye nag saxal muñ ga moom continuer di muñ ba xam-xam bi muy sàkku mu am ko la mu bëgg, loola moom lu jafe-jafe la. Moo tax loolu itam mooy sartu juróomeel bi, mooy nit ki nga xam ne dafa jug di sàkku ji xam-xam war naa fexey ba am sartu mën a muñ, waaye bu mënee muñ itam mu mën a saxal muñ ga ngir lan, ngir mën a egg ci la nga xam ne mooy mébétam. Waaye lan lay muñ, lan lay gën a muñ mooy anin nisaai as-sarifatil himami ka sabri xinziirin bila tuhami bila tahammumi. Nee na kon muñ gi nga xam ne moom la war a saxal foofu mooy soxna yi nga xam ne mën nañoo wëlbati yittey doomu aadama, nit ki amoon yittey sàkku xam-xam lool, soxna yi nga xam ne ñoo ko mën a gàllankoor, ñooñu na leen muñ bu baax a baax a baax, waaye bañ di jaxasoo ak soxna yi, muñ leen ni nga xam ne noonu la xinziir muy mbaam xuux ni mu mën a muñe mbaam xuux, ni mu mën a muñe mbaam xuux mu jigéen ni ci jaxasoo ak moom. Aji sàkku ji xam-xam itam noonu la war a muñee ñi nga xam ne ñooy soxna yi. Sadisoha juróom benneel ba sabrun mooy muñ ala zullin ci toroxal abad ba faw, sabra ximaarin muñuk mbaam, fatlu bu na ngeen sàkku arrachada ak njub bisi ci yi. Ne na kon juróom benneel ba mooy lan? Mooy nga muñ gàcceel yi nga xam ne moom la la sëriñ bi di gàcceel ak Toroxal yi nga xam ne moom la lay jox léeg-léeg sooy jàng, ni nga xam ne noonu la mbaam mën a muñe ab toroxal. Mbaam da nga koy dugal ba ci biir ay nit di ko dóor ay yat, muy continuer di dox ca la nga xam ne moom nga bëgg. Kon muñ googu nga xam ne moom la mbaam mën a muñe toroxal yooyu ak gàcceel yooyu ñu koy gàcceel, aji sàkku ji xam-xam itam war naa taxoo muñ gu mel noonu, góorgóorlu ba la nga xam ne moom lay sàkku mu man caa jot. Mu ne wa hazi surutu, yi chart nag, laa toxsalu deefu ko amee illa bil kaddi, lu dut ci ab coono, wacci haadin akuk farlu, yaxsulu lañ koy amee. Kon nee na sart yooyu nag kenn mënu koo dajale, kenn mënu koo am lu dut ci ab nga ànd akub coono, waaye nga ànd akub farlu bu baax a baax a baax. Nit ki su farloo ànduk nungoo sonn, sart yooyu ñu wax yépp mën na koo dajale, te saa bu sart yi dajee ci moom, la nga xam ne moo ci tegu rek mooy dana mën a sàkku xam-xam, te bu ko sàkkoo mën na koo am, te bu ko amee itam dana ko mën a jariñoo. Ndax sëriñ bi doon na waxaat ci nahju bi xadril kaddi taktasibul maali wa man talabal ula sahira layali. Ne na ci kem ni ngay sonne rek noonu ngay amee ak kawe. Te képp koo xam ne yaa ngi sàkku ak kawe itam, fala budda, mënta ñàkk ngay fokk guddi, mënta ñàkk ngay fokk guddi, mooy ngay ñàkk nelaw, te ñàkk nelaw itam ci muñ rek la bokk. Kon charte yooyu yu ama am solo la, yoo xam ne képp koo xam ne sàkku xam-xam daf laa ñor, faaw charte yooyu nga bàyyi ko xel, waaye charte yooyu faaw itam nga taxoo ak moom ngir nga mën a egg fa nga xam ne fa nga bëgg a egg. Kon ñoo ngi tuub bu baax tey jégglu di wax ne in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
على الصحابة والسادات كلهم عباد رب الأراضي والسماوات. على الصحابة والسادات كلهم عباد رب الأراضي والسماوات.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.